Parce que lu xewoon ci réew mi, bakkanu doomu aadama laa ne, alal ji ngeen ñuy sonalee, alal ji ñun sénégalais ñoo ko moom, suñuy impôt la, mais vous nous emmerdez avec ça. On veut la justice, nous, parce que doomu aadama moo ëpp importance. Les crimes de sang, xale yu ñu rey si dëkk bi, seeni parents nekk fi. Ma Diomaye Faye, dégg naa musul leen sax recevoir, musul toog. Te dégg naa am na beneen patriote bu ñàkk bakkanam aussi, sixième personne, Diallo xaw ma. Bi ngeen bi ñu jëlee pouvoir ba léegi, six patriotes ñàkk nañ seen bakkan, ay Fàllu ak ñeneen ak ñeneen. Ba léegi justice amul. Nit ñoo ñu ngi ci biir réew, policiers yi leen rey ñu ngi ci réew, gendarme yi leen rey ñu ngi ci réew, ñu ngi yor seen fonction di fayeeku ba léegi, magistrat yi doon tëgg plan yi ñu ngi fi. Mais régler leen compte ñooñu noonu. Ngeen ñuy sonal chaque jour ak ay Madiambal Diagne ak moom keneen ak keneen pour di divertir ñu. Patriotes yi waratuñu waxati sax ci loolu. Ñun bu ñu génnelee dossiers yi mel noonu, dañ koy ignorer. Ñoo xam fu ñu xam nañ ko jëm ak waa APR. Problème mu APR réglé nañ ko bi fi Macky Sall jógee, ci la réglé wu. Li fi des mooy ngeen def justice, loolu moo fi des. Mais bu leen ñu sonal ak chaque jour Madiambal Diagne ak ay jàpp nañ diw ak jàpp. Vous nous emmerdez à la fin, on en a marre, y en a marre. Voilà, lii insulte la sax, billaay wallaay, avec tout ce qu'on a subi dans ce pays, lu ñu daj yëpp si réew mi, nit ñi ñu rey leen tool, ñu def ko mu flagrant, nekkul lu nëbb, lu feeñ. Da ngay taper internet léegi nii fi ngeen toog nii, dugal nga taper TikTok événement 2021, mais tu vas voir les morts, fu ñu yëkkatee néew yi, on voit tout, on voit les apéristes, on voit les nervis fu ñu doon déparé. Armement, sànq ji wax na ko, 45 milliards yooyu. Léegi génneel leen ñu, léegi génneel leen ñu rapport 45 milliards yi, 45 milliards yi ñu jënd armement dugal ko ci réew mi pour rey sénégalais, génneel leen ñu rapport boobu. Mais vous vous nous emmerdez avec des détails de ouais, et ils ont pris de l'argent, ils ont pris ça. Tey ñun, man barke Alxuraan, man bu ma sañoon, xoolal affaire xaalis bi sax gagaay jël, mais crime de sang yi na leer, parce que nit ñi xaalis boobu nit ñee ko liggéey, askan wi ñoo liggéey alal jooju. Waa nan lañ mën a jëlee askan woowu, rey leen, tëj leen, torturer leen, toroxal leen, yow nga bàyyi loolu foofu carrément, dem di ñu divertir ak ay rapport Cour des comptes?
Branco.
Franchement, les gars, waa ma daaneel foofu. Donc les gars, encore une fois, waa xaaral, les gars, encore une fois, man je le dis, à partir de maintenant, foofu laay daanelee, à partir de maintenant ba fii ak ñuy jëm ba le 8, ne lâchez plus, restez sur ça. Lu ngeen di dénoncer ni, continuer leen ko, nañ continuer di demander justice pour nos martyrs. Je pense que voilà, li ñu deseeti bareetul. Voilà, maa ngi leen di remercier.
Donc am na solo toujours comme d'habitude rek, ndeysaan, les combattants de la liberté. Docteur, ñëwal.
Waaw, ziar naa leen, maa ngi leen di nuyu. Waaw, di rafetlu live bi, di wax ne li Olof day wax ne li ñëpp wax mooy dëgg. Li xew Sénégal fu mu toll nii, ku ko waxul di nga ko joxoñ, parce que dafa leer naññ te lu ne fàng kenn du ko jeex. Il faut que ñuy waxante dëgg, parce que dëgg dafa jot ñu waxante ko, ndax parti bi dafa xeex 2016, 2014 ba 2023, ñu mu am nu mu demee, ñu jël suñu xeex yeeg suñu doole yeeg suñu lépp, am kuñ ko yàkkal. Kooku ñu ko yàkkal nag dafa am responsabilité boo xamante ne mooy primordial am, mooy que ne liñ la jox yow da nga xamante ne lii du sa yëf, du sa liggéey bopp, du sa mérite, du dara, doo ci lenn lu dul que ne fekkee la ci boole. Xañ nañu système bi, def na système ba xañ suñu candidat, suñu candidat joxoñ la, ñu topp la sans raison. Bu ñu la dénkee suñu yëf nag, da ngay xam ne da ngaa yor dénkaane yëfu jàmbur. Te nit boo dee gor, bu la ay gor dénkee, balaa ngay lijjanti jaam yi, da ngay lijjanti gor yi ba pare, parce que wax ji ku ko waxul.
Kaay kaay. Eh.
La guerrière, teyel sa micro bi yow.
Naa tëjal sa micro, s'il te plaît. Docteur, ñëwal, ñëwal.
Télé bi te nga ñëw ca fayal. D'accord.
Xam nga.
Docteur, ñëwal, ñëwal.
Boo dee gor, ñu dénk la yëfi gor, da nga ko war a téye gor, parce que gore de am na ba pare. Ndax lu tax gore de am na ba pare mooy moom waroon naa rus tey xajal digganteem ak Ousmane Sonko ba système bi di fa jéem a jaar di indi ay jiixi jaax ak di indi ay xajam-xajam, ba Ousmane di am lu ko metteeg am lu ko naqari. Balaa muy lijjanti naan ay dañ maa fal pour Sénégal yëpp, lijjanti parti bi xeex 2014 ba léegi, jox la seen yëf, jël seen doole, jël seen alal ak yëpp jox la. Ñooñu nag boo leen lijjantiwul, munoo fee taxaw lijjanti fi leneen lu safe. Loolu benn la, parce que fu mu toll ni système bi Ñi ngi defar ay mbir. Moom ma wax leen benn révélation. Moo tax boo gisee ay Cheikh Yérim Seck, ay Madiambal Diagne, ay Maïmouna Ndour, dégg nga leen temps yi yëpp, ça fait plus de 2 mois bu ñu toogee naan non Seck, c'est-à-dire Bassirou Diomaye moo ëpp information yu mu jot ci Sonko. Xam nga Sonko sax xamul woon ne Bassirou jot na ko nangam nangam ak yooyu. Loolu yëpp parce que c'est lui qui les a permis de le faire, parce que gars yi créé nañ seen ay dossiers, créé nañ seen ay fen yu rëy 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 rëy, ba pare nag wër ko ndomb di def lu chaque jour ñi ngi def lu koy jaxase ak Ousmane. Loolu man maa leen ko wax fii tey. Gis nga Madiambal Diagne li mu doon wax noonu keroog, c'est pas gratuit. Li mu doon wax ay naan ay armement ak di jéem a indi ay kii, ñi ngi jëm, ñi ngi créé ay dossiers, ñi ngi créé ay rapport, ñi ngi créé lu nekk, ñi ngi jéem a jaar ci renseignements généraux yi, jéem a yenn généraux yeeg yooyu yëpp pour wër ko ndomb. Parce que gis nga seytaane waxul dëgg waaye day yàq xel. Bu leen fàtt ne Sénégal mi réew mu war la. Lu tax réew mu war la mooy xool leen Mamadou Dia ak Senghor. Loolu xam naa xale yi duñ ko xam, mais général Alfred Diallo mi nga xamante ne Mamadou Dia moo ko jox nationalité sénégalaise, ba ñu bëggee jaxase Senghor ak Mamadou Dia, ci moom lañ jaaree mu yóbbul Mamadou Dia ay rapport, mu yóbbul Senghor ay rapport ak ay wax ba jaxase seen diggante. Senghor si boppam balaa moo comprendre ne dañ koo manipuler, fekk le coup était déjà parti. Te en général un homme de pouvoir, un président bu defee erreur du ko accepter, day persister. Gis nga Diomaye bu serrewul les lignes, def affaire yi fu mu ko war a defee, gars yi dinañu jaaraat fu mel noonu. Te balaa muy comprendre ne def na erreur, fekk musiba am na ba pare. Te bu boobaa même bu comprendre ne am na erreur, fekk li ñuy lañ doon lay yàqu mooy ëpp lay defaru. Moo tax il est temps qu'il se ressaisisse, il est temps qu'il se redresse, parce que mi ngi yàq suñu liggéey, mi ngi yàq suñu sacrifice yu ñu def ci année yii yëpp. Te moom bu dee li mu doon wax mi ngi ci moom, liñ ko dénk daf ñu ko war a téyel avec fermeté, parce que gars yi fu mu toll nii, muy impérialisme bi, muy noonu Sénégal yi, muy lépp, ñu ngi koy wër ndomb te moom moo leen xajal yoon. Parce que nag gis nga seytaane waxul dëgg waaye deret tuuroo kiwee pan sooba dañ koy tuur. Il faut que mu gën a dellu si waat, xamaat boppam, del joxaat parti bi valeur am, joxaat nit ñi, joxaat Ousmane bopp. Parce que yolom yolom yi muy def nii ba gars yi di jaar seen diggante di indi ay affaire ak yooyu, mun na indi ay problème, ndax seytaane waxul dëgg waaye yàq na xel. Tey fu mu toll boo xoolee gars yi nekk ci chaîne télé yeeg yooyu, nu ñu déchaîné. Parce que lu tax xoola kuñ fi jàpp ci ñoom dañ lay bàyyi nga dem, buñ la bàyyiwul nga dem, même buñ la téyee. Te je vous dis quelque chose, ay Badara Gadiaga, condition yi mu nekkee ci kaso bi moo gën condition yi mu nekkee woon këram. Moo tax booy boobu nekk ay Ahmed Ndoye commencé dem di saaga, parce que fu mu toll nii gars yi ñi ngi leen di jox xaalis, ñi ngi leen di may ay terrain si biir kaso bi, ñi ngi dans de très bonnes conditions. Ñi même ñi ñu téye kaso, ma ne loolu vérifier leen ko li ma leen wax ni Badara Gadiaga ak ñu consort googu nga xam ne tekkiwuñu dara, yóbbuwuñu leen fi ñuy yóbbu prisonnier ordinaire yi. Ils sont dans de très bonnes conditions parce que système bi mi ngi leen di toppatoo bu baax a baax a baax. Moo tax gars yi gën a rakkaaju fu mu toll nii, parce que lu tax ñun kenn xamul, ñun man musuma gis parti au pouvoir bu mel nii, kenn xamul. Ñun Diomaye dafa mel ni comme moom dafa fàtte ne sax Pastef mi ngi existé, lijjanteetul sax ay mbiru Pastef. Tey fu mu toll nii da ngay gis ñoom ñi nekk ci opposition bi seen bras long fu mu àgg, ñun ñi nekk ci pouvoir bi àgguñu fa. Tey da ngay gis militant Pastef booy ci sóoli ñi lay tëj, te bu ñu lay tëj fu metti lañ lay yóbbu. Mais ñoom ñi nga xamante ne ñoom ñoo nekk ci opposition bi, ñoom ñi nga xamante ne ñoom ñooy nekk les chrono-opposants, ils sont dans de très bonnes conditions, ñi ngi am li ñu bëgg yëpp. Moo tax ku ci jug acharné wu ci kaw Ousmane Sonko, dañ koy def. Lu tax? Parce que fu mu toll nii liñ doon encaissé bi Macky Sall nekkee woon ci nguur gi, lu raw loolu ñu ngi koy encaissé. Gars yi ngi leen di jox ay terrain, gars yi ngi leen di jox ay xaalis, xam nga ñu ngi manipuler opinion bi, lu nekk mi ngi am ci biir dëkk bi. Te ñun ñi ngi mel ni comme ñun moom, même procureur sax bu waxee, bu autosaisir, bu defee, bu demandé benn affaire, kenn du ko respecté. Lu leen neex la ñuy def. Gars yi dafa mel ni ñun ñooy gouverner ba léegi.
Dog bul dugg foofu de. Ñin relancé ñëpp, procureur moo leen relancé. Ñin relancé ñëpp.
Waaw, ñoom ñëpp a yem sax, ñoom ñëpp a yem.
Moo leen relancé. Procureur bii ñuy bañ a tudd moom moo relancé ñëpp. Kuñ ci relancé moo ko relancé. Kenn demu ci benn juge. C'est le procureur.
Procureur yi doit dégager.
Mooy bàyyi nit ñi.
Ma ne ñoom ñëpp a yem.
Du affaire bi c'est profond. Ñoom ñëpp a yem, parce que fu mu toll ni dëkk bi kenn xamul lu muy ndural. Dëkk bi kenn xamatul ban, amatul dara, amatul kilifteef, amul nit ñi lu ñuy ragal, parce que système bi ñoo fa ëppi doole. Parce que li ko waral mooy dafa am ku mu neex, mooy ki ñu jiital. Moom tey am na nu mu doon doxee. Zizanie bii am si dëkk bi, problème bii am si dëkk bi du fi am. Mais bu waree agir, day làqatu ci ginnaaw Ousmane Sonko. Bu Ousmane Sonko war a agir, amul prérogative yi. Bu ko defee, gars yi nekk di manipuler ñoom, di doxal seen mbir nu mu leen neexee, comme bon le semble. Lu mu leen neexee lañ koy defee, lu leen neex la ñuy def, kenn mënu ci dara. Loolu nag dafa am ku mu neex, parce que ki nga xamante ne moom moo am prérogative yi, bu jëlul ay responsabilités am te bàyyiwul keneen def ko, te keneen amul doole wañ loxoom, fu mu toll nii nii rek lay mën a demee na keneen jël.
Ah, maa ngi leen di ziar, maa ngi ziar gii ak ñi nga xam ne ñoo nekk suuf. Nañ tappate live balaa tëb. Gis nga fii bu ñu nekk di tooñ kenn ak kenn de, gis nga ñeen relâché ñëpp, kenn romb ci procureur, ñëpp procureur lañ leen relâché. Te gis nga waa APR fi ñu leen tëj du kaso. Loolu na ko nit ñi xam, def seen bopp yi. Kenn ku ci dem dàmbaloo ba amul, ñoom ñëpp ci ay chambre yu baax lañ nekk. Kenn ku ci nekk situation boo xam ne présenté na benn danger amu ci. Lan moo tax réew mi ñu dem ba homme politique yi wala les journalistes def dañuy am privilège boo xam ne même boo leen jàppee sax, boo leen di tëj fu baax nga leen di tëj, wala soit dañuy ñëw présenter benn médical boo xamante ne ji ñëpp a naan noono kii mënut a dem prison. Mais prison kan la arrangé ci ñu? Man prison dama arrangé, keneen prison da ko arrangé, keneen ak keneen prison arrangé. Gis nga Gaynde Macky suñ ko jàppee, c'est à cause de parce que dañoo jàpp Boy Dakar ak Lamine Darou. Buñ leen jàppatoon, il sera libre demain à la première heure. Ameth Ndoye sera libre. Kooku moom def leen ko seen bopp yi. Bis bu ngeen demee ba mun leen a multiplier justice bi par zéro, ba nga xam ne kenn ku nekk booy agir nga xam li ngay def ak li ngay jëf, billahi da ngay nax sa bopp. Parce que le premier complice du pays, c'est le président de la République. Jour bi ñu ko falee la ñu fàtte mooy bi jour bi ñu taxawee fii, yàgg naa wax ne le problème de la justice, c'est pas le ministre de la justice. Ñuy lii ba Yassine Fall ñëwee léegi, lan moo changé? Yassine Fall ba mu ñëwee léegi dara changé wu, te dara du mas a changé, parce que Assemblée nationale bi nga xam ne moo war a tenir debout di porter la voix du peuple comme ay femmes, ñoom jëriñu dara dara dara, amul luñ jëriñ. Assemblée nationale bi war a porter la voix du peuple amul luñ jëriñ Sénégal, dara dara dara. Amul loi bu ñu voté, loi yi ñu voté lépp amul lu ñu njëriñ. Macky Sall investir ko. Tey ñu toog ñu naan ay pendant ces 18 mois on a couvert 15 milliards. 15 milliards nga xam ne boo ko tabaxee woon ay douche sax du mënut a defar Sénégal. Ay douche boo ko tabaxee woon Sénégal yi mun leen a fees pour ñu puub. Nga taxaw fii ay 15 mois nga taxaw naan ñu ay non, ñun récupéré nañ 15 milliards. Suñu 902 milliards yu inondation mi ngi fii, un franc ñëw ci. Suñu 29 milliards yi Prodac yi ba ci 40, ba mujj gi muy évoluer ba ci 49 milliards, mi ngi fii, 100 franc ñëw ci. Suñu 4000 milliards yi Macky Sall yii nga ñu naan det kaseeg lu kenn xamul, 100 franc ñëw ci. Tey boo xoolee tey mën nga lim di lim di lim ba bëgg dee, kenn mënul xam lii gauche la jëm wala lii droite la jëm, dafa weex wala dafa xonq. Tey projet bi ñi ko porté woon di wax ci panel yi, sonn ci, di xeex, di génn ci terrain bi, barki salaatul faatiha mënuñ la wax ne dëkk bi nii la jëm wala nii la jëm, parce que dëkk bi kenn comprendre kenn kenn kenn. Fal nañ benn président mu toog, bu tayee mu voyage fii, boo liggéey mu voyage fee, boo liggéey mu voyage fee, nekk jàpp boppam parce que am na ay privilège am. Man dama yaakaar ne xeex bi c'était pour que gars yi am seen i privilège, di mën a dawal seen oto yu baax, di nekk seen situation yu baax. Mais c'est ça qui existe. Amul leneen loo xamante ni sénégalais mën na ko fee découvrir fii mu toog wax la ko. Lan instant bi lan ba ban situation la réew mi toll nii, yan levier lañ teg, yan dara tous, parce que tey ñëpp xam nañ ne réew mi Pour mu baax, ça prendra du temps. Mais lan mooy ndey tey ki nga xam ne dafa sàcc àllu askan bi, moom am na ay privilèges yoo xamante ne ji tey lu réew mi dëgër dëgër dëgër, lu réew mi métti métti métti, dina dundee ak alalam. Mais ki nga xam ne un innocent la boo xamante ne ji comme Kona bu xëyee day warti warti fee di wuti lu mu am, moom xalaatu cee dimbali ba mën cee dimbali boppam. Kon li la war a suli ñoom, man je ne parle pas du président de la République. Ba pare allo tey Abdourahmane Diouf, li Jomaay wax la Abdourahmane Diouf wax, dafa wax lu Jomaay waxul. Nañ waxante dëgg, ñun ñëpp ñu ngi fi. Li Jomaay wax la Abdourahmane Diouf wax. Yéen ñiy attaqué Abdourahmane Diouf, li Jomaay wax moom la Abdourahmane Diouf wax. Ce sont les mêmes propos, amul lu ci changé. Def ne nañ jubale, moom la Jomaay wax nañ jubale. Kan lañ jubale? Sàcc yi ak ñin sàcc ñooñu lay jubale. Tey privilège bi waa APR am, ñun amuñu ko. Ku ci dof dalu ba dugg ci loxoy procureur, tu seras déféré d'office, amul ma dem te ñëw. Yàlla mi ñu tim xam ne Macky Sall avait emprisonné 2000 jeunes, Diomaye fera le pire, dina emprisonné ci yéen, dina leen tëj ba tëj ci lu tëju ci yéen. Ku ci dof dalu ba dugg ci loxoy procureur, tu seras déféré d'office, amul ma dem te ñëw. Parce que man loolu laa gëm. Ameth Ndoye suba day libre. Ameth Ndoye dafa conduire sans permis, mu nekk benn infraction. Ameth Ndoye accusé le juge, accusé un agent ne moom moo ko extrait sur les listes, muy deuxième infraction. Ameth Ndoye mbëkkaat nit boole ci. Tey te dañ ko libéré mu dem ñibbi. Moo tax suba kuy xalaat naan ay Ameth Ndoye sera déféré wala nii daa waxoon li Sonko, dana libre comme le vent, ni ngelaw li libéré ba nga xam ne Yàllaa ko moom, fu ko neex lay wala xi jëm, noonu lay jalaxoo di dem fu ko neex. Parce que gis nga lu ëpp trop c'est trop, y a trop de ñàkk fayda parmi nous. Parce que ñii gouvernement bu ñu yabee, c'est parce que ñun ñoo bëgg ñu yab ñu de. Ñun dañoo xeex ba ñuy xeex, kenn woowuñu, kenn woowuñu, du Jean du Paul ñoo doon génn suñu xaalis. Sonko moomuñu, juruñu, jënduñu. Jomaay moomuñu, juruñu, jënduñu. Man Jomaay musuma lekk dërëmam. Sonko men am maafe laa mas a lekk si biir kër buntu këram, damaa xeex ba añ ba fekk ma fa. Kon kooku noonu amul loo xamante ne ji maam nit mën na koo mën na di si reprocher nit ñi. Kon nit ñi duñ toog ba heure bii ay nit dee, doo mas a justice pour les martyrs doo ko dégg. Ana enquête bi? Fii lañ leen doon jox benn kii naan leen non, commencé na. On a convoqué Pape Abdoulaye Touré et Pape Malick Ndour. Pape Abdoulaye Touré avait déposé une plainte, mu opposé ko ak Pape Malick Ndour, ñu convoqué ko. C'est pas le dossier, musuñ koo convoqué ci dossier bi. Ku ko wax day fen. C'est pas le dossier. Ab dossier martyr yi convoqué wuñ ci Pape Malick Ndour parce que Pape Abdoulaye Touré dañ ko torturer, mu dem déposer plainte contre Pape Malick Ndour. On a convoqué Pape Malick Ndour. Keneen kum ci mooy entendre la fi ay famille détenus yi ña fa demoon lan ko biñ d'après bi mu dee lii la médecin yi relevé, mi ngi nii, jeex na, nga mën a say enquête. Mais il nous prend pour des moutons. Gis nga mouton gi ñu woowee suñu bopp, même le gouvernement ay mouton lañu jàppee. Barki salaatul fate, gouvernement bi il nous prend pour des moutons. Ñun ci jëm boobu mouton lañu jàppee, mouton xar. Reetaan gii Sonko def nii, Sonko il n'a qu'à démissionner et prendre ses responsabilités te xam ne ces vautours là qu'il court derrière eux, barki salaatul fate, c'est pas eux qui vont changer le pays. Diomaye ak ku mel ni moom du changer réew mi. Nañ continuer nag di nax suñu bopp. Mais kuy jaaxaan di saw balaa asamaan a tooy nga tooy yow, ndax sam saw du génn fi nga toog. Lan la ñii ñëpp, ay ñii ñëpp ki leen nommé benn nit la, benn nit moo nommé ñii di àtte ñëpp, amul kum ci nommé wul. Le décret est présidentiel. Décret buñ fi nommé benn magistrat, Diomaye moo ko nommé. Kon bu deful liggéeyam, Diomaye moo deful liggéeyam. Dëgg da nga koy ñeme te di ko wax. Ku liggéey, c'est parce que Diomaye moo bëggul nga liggéey. Na nommé ku ko neex nag, na jàpp ku ko neex. Gisoon nañ fi Macky Sall. Macky Sall def na fi lu ne, teewut ba mu wàccee dañ ko foudre d'or. Tey ba mu génnee réew mi nangu fee ñëwaat. Diomaye bu fi defee lu ne weng, lu tax boo liggéey bu génnee réew mi du fi ñëwaat?
Su génnee réew mi, àllam njaga ñaaw moom dana ko yéex a gis. Mais prenez les Sénégalais pour des cons, taxaw fii di ñu wax ay non. Suba Ameth Ndoye dina libre. Maïmouna Ndour Faye li mu wax, li mu def, booy Dakar la def ak Lamine Daaw, tas sëyu nday diw moo gën a yomb tas parti bi. Loolu ban danger la am? Ban danger public la am? Ban menace publique la am? Tey nga fekk un fugitif, mooy koo xam ne dafa presque, c'est un prisonnier, parce que le fugitif, lorsqu'il est attrapé, il est emprisonné d'office. Amul ma dem te ñëw. Le fugitif, lorsqu'il est attrapé, il est emprisonné, donc c'est un prisonnier. Nga def ak moom interview, nga may ko ora mu wax li mu bëgg wax, accuser ñi mu bëgg accuser, nga dem nga am fa 3 fan, nga am fa démb ak tey. Le procureur bu génn naan ñu non, c'est parce que ils ont ceci, ils ont ça, dañoo demoon nii. C'est parce que dañ leen a bëgg relancer. Ñun duñu ay dof de. Réew moom force dañuy wax lañ bëgg a wax. Bu ko neexee nag, ku ko neex na jël dugal ci kaso bi, mais bu ñu jàppee ay xar, ñun duñu xaru kenn. Wasalaam.
Li nga wax ni tamit mun naa see njort, ah, mun nañ xalaat ne président Sonko mun na ñëw démissionner, ah, loolu tamit mën na nekk, ah. Mën na ñëw bàyyi leen ak seen nguur, ah.
Day sonal boppam rek de. Bu démissionné wul tamit, c'est pas le gouvernement là moom mooy doxal sa politique. Sonko, barki Seydina Mohamed.
Très bien, voilà, c'est ça.
Day gën a sorox rek. Day gën a surax rek. Lu leer laa la wax. Xas nañ gars yi, xas nañ surax teg, dañuy gën a surax. Ay yow, la justice, c'est une république. Il y a trois pouvoirs, il y a trois pouvoirs au Sénégal. Tey justice bu demee bay def li ko neex, c'est parce que t'as perdu un pouvoir boo xamante ne ji sa mainmise la nekkoon, mooy le pouvoir exécutif. C'est toi qui nommes les magistrats, c'est toi qui nommes les procureurs. Procureurs yi dañ de kuñ ci nominé tey, c'est parce que le président de la République moo la teg fi nga nekk. Su ko neexoon tey Ndoye du yenn fam yenn, parce que y avait un procureur. Kon ça veut dire que ne bu Ndoye toogee moom, buñ ko indilee un opposant mu relâché ko, c'est parce que léegi ñoom seeni mbir la. Les Sénégalais yi nañ toog di xoolal. Ñun duñu ay dof de, on a tout compris, mais dañuy toog rek di superviser. Dof amatul Sénégal, ñëpp a yeew.
Ba pare, ce qui est triste dans ça, c'est-à-dire mbir day xew de, ñu ne përti përti, jàpp nañ, jàpp nañ, nga xëy xoolal mu mel ni ñooñu defuñu dara, ñooñu toogaat defaat lu ko gën a
Nee naa la cour financier ba mu cour financier keroog dañoo génn, xam nga ñaar lañ wax ne lañ am 20 milliards, 20. Farba Ngom ak Tahirou Sarr nga xam ne 400 ñaata milliards lañ joxoon caution, ñu rejeté ko. Kii di nu mu tuddati, waa ji Diallo, Abdoulaye Daouda Diallo, 5000 et poussière milliards la ko rapport di toppee. Rapport yi lan lañ jëriñ léegi? Les rapports qui sont rendus publics, lan la ñuy jëriñ? Lan ça veut dire que ne yow Sénégalais yi da nga leen a sorti, da nga leen a génneel ay rapport, ñu lire ba pare ngeen leen rapport yi kat ay kayit yu ñu bind la rek, waaye amul njëriñ xaalis bi.
C'est ça, c'est l'argent.
Ce pays, c'est de la merde. Boo bëggee dégg de, c'est de la merde. On est pourri. Man dama dem ba découragé. Ay ñu ko saa yi ñun lu leer naññ la ñu jaay, parce que ñun dañoo yar ay xel. Ñun du ñun non non non. Ah, man je vais quitter le pays, barke Seydina Mohamed, parce que lii c'est trop trop. Day toog di jooy, sa xol bi mooy.
Ce qui serait catastrophe même mooy si on n'avait pas président Sonko, exemple. Loolu moo doon gën a pire sax. Ba pare man lu ma si gën a naqari rek, ñu bëgg a affiché wu ak président Sonko quoi.
C'est grave.
Man xaw ma ban message la ñuy lancer quoi.
Mais mais c'est pour nous faire taire.
Ñoom ñu ngi ci APR, ñu ngi ci Hein?
Juan Branco, man je porte la voix de Sonko.
Putain.
Toi tu portes la voix de Sonko.
Putain.
Léegi nag bu ñu affiché wu Sonko, dañuy rey suñu moral. C'est parce que man mii am naa ay doute, keneen ak keneen am na ay doute. Léegi nag pour afficher Sonko moom mooy pour rey loolu.
Mooy pour nous faire taire, ouais.
Ñoom l'objectif c'est ça. Président Assemblée nationale oo Député yoo, président de la République yoo, kii c'est Ousmane Sonko l'élément moteur bi nga xam ne boo ko jegee da ngay tàkk, boo ko soree da ngay fay, tu seras éteint. Xam nga ay paa yi génnoon nañ fi naan.
Ku ci gën a Ba pare ku ci gën a ñàkk a xam boppam nag mooy El Malick, moo ci gën a fuuy, gën cee ñàkk a xam boppam.
Kooku il nous a trahi.
Moo ci gën a fuuy ah.
Il nous a trahi depuis fort longtemps. On a fait 18 mois, amul projet de loi bu amal njëriñ Sénégal bu ñu voté Assemblée nationale.
Barki Alxuraan, ba pare nee na moom mooy président de l'Assemblée nationale.
Ok, benn dof nag dana ñëw fii di ma listel ay projet yu mu dugaloon.
Amul.
Projet yooyu ban impact la am ci justice par rapport boobu léegi? Est-ce qu'on a recouvert notre argent? Est-ce que delloon nañ suñu xaalis? Est-ce que martyrs yi àtte nañ leen? Est-ce que la justice est équitable? Ñu taxaw na la les réformes de la justice, on doit réformer. Il ne nous reste que des années, 2 ans, 2 années, deux. On a fait 2 ans, 2 ans autres après beneen année bi année électorale. Je ne sais pas. Man moom Sonko ku ma joxo ñetti, muy maire du ma la votel, muy député du ma la votel, muy président du ma la votel. Xanaa mu joxoñ ma boppam.
Billahi wallahi.
Waaye ku ma Sonko man di joxoñ, barki salaatul fatiha, nelaw ba midi, yeew sëlmu di saaga ndey sama kaasu café moo ma gënal ma votel. Xalaatuma ko. Ku mu mën di doon ci Pastef, takkal say bagage. Bu ma la Sonko joxoñee, perte nga sama carte, doo ñam.
Et en plus xam nga lu ma jaaxal ko naa mooy ñoom en fait président de la République dafa am soutien au peuple bi.
Non, c'est ça.
Peuple bi daf ko Maanaam peuple bi dañoo man c'est ça qui me fait.
Xam nga l'aspect le plus grave L'aspect le plus grave mooy Macky Sall tey li mu doon jëf lépp, xoola, amul peuple bu ko topp di ko soutenir, y a que ses partisans. Mais yow tey nga dem ba am le soutien du peuple, ça veut dire que ne agir avec fermeté, la population est là, ñoom ñoo lay défendre.
Voilà, c'est ça.
Am nga ay ñoo xamante ne ji tey ku ci xëy ba wàcc liggéeyu jàmbur, liggéey boppam la yor bo wala mu yor liggéeyu jàmbur, mais bu xëyee ba wàcc moomam boppam, laaju la 10 dërëm pour jënd connexion, laaju la pour nga def ko DG, laaj la pour nga def ko dara. Xam nga lan la laaj? Mooy que ne boo defee lu loo agir def ko ci dëgg, mu taxaw défendre la. Pas bu génn mu génn cokkal la ba nga daw. Fii ñaata yoon bu Sonko bu ko gars yi ragalee, c'est parce que les patriotes sont là di ko défendre H24 di 62 heures. Gars yi, le président de la République bu ko gars yi ragalee, c'est parce que Sonko moo fi nekk. Lu waay war a wax, wax ko Sonko, moo tax doo wax président bi dara. Mais c'est trop, c'est trop, c'est trop même, c'est trop.
Billahi, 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 bientôt 2 ans au pouvoir.
Diomaye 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 nous a trahi.
Moo tax nag léegi man xam nga lan laa mënta comprendre, ñi naan ouais, le gars, vous devez le défendre, c'est parce qu'il est le président de la République.
Déggoo li mu la wax le 15 le 8 le 8 le 8 voilà le 8 bu
Et le gars, il nous défend même pas, il parle même pas de nous. Koo xam ne du wax si yow.
kii Juan Juan, le 8 bu mu la surprendre, Diomaye ñëw ci meeting bi. Mais Diomaye ñëw ci meeting bi, ñàkk ñëw ci meeting bi, Diomaye a trahi les bornes yi nga xam ne ñun moom lañ tegoon pour xeex loolu. Trahir na ko bu yàgg. Na ñëw, na photo ak Sonko, na affiché wu, na def lu ko neex, mais 18 mois, non, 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 c'est grave.
Jomaay am na fit, Jomaay am na fit mu ñëw foofu. Jomaay bu patriote yi nuñ ko jéppiyee, dafa ñemee ñëw foofu.
Yàlla xam na ne Diomaye mën na ñëw bi bu mu la surprendre, bu mu la surprendre.
Ñemew faa ñëw. Am na leader yoo xamante ne sax buñ fa jëlee parole jiji lu mu wax dëgg la, yuuxoo leen ouh tu dégages, on n'a pas besoin de t'écouter. Xam nga Fadilou Keita jéemoon na ko fi naan day wax ak patriote yi, xamuñ seen bopp.
Non, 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 c'est con barki Yàlla.
Ku ci jël parole yuuxu leen ko.
De regarde dof yooyu. Ce sont les mêmes fous qui sortent taal benn live, projeté benn lii wala nga dem ci benn micro. Les patriotes là dañu réew, dañu def lii. Yow ñi réew, sa ceebu bàyyi réew lu leen sa
Bay fayeeku di dundal sa jabar ak sa doom ak say waajur.
Qui est boy? Kan mooy booy? Kan mooy booy? Da nga fàkkee magam jëmm mu yor jabaram ak i doomam, tu lui parles de booy, booy Pastef yi. Qui est booy? Gigi ngay jàkkaarloog naan ko booy, wala xawaan nga naan booy, wala konaa nga naan booy, wala ñi ci suuf yor seeni doom, ñi am ay sët, ñooñu ñooy say booy. Tu parles de Pastef, booy dañoo réew. C'est quel booy fii? Non, c'est trop. Man kooku moom du ma wax sax ay mbiram, parce que kooku man depuis que mu taaloon live di wax ay waxu dof yooyu laa ko gome woon ci sama vocabulaire, du ci génn. Fadilou Keita, son nom ne sortira jamais de ma bouche, jamais de ma vie. Kooku na dem ma dem, c'est fini. Ni ma ko raxasee Diomaye ak El Malick.
Pour Li ma li ma gëm mooy Mooy pour respect am.
Man, je suis Jolof Jolof comme El Malick Ndiaye.
Pour koy li ngay wax ni pour respect am, ah, da ngay gis sax des fois même si groupe yi ñu bokk, ah, da ngay jéem a critiquer sax, gars yi di jéem a dal sa kaw. Waaye keroog laay yëngal ba mu saf sàpp. Gis nga lu ma bëgg a wax mooy ñun suñu biir boo moytu la, ah, dinañ kattante ndeyam suñu biir ñun ak ñoom pour que respect am, barke Alquranul Karim.
Man je sais qu'il y aura la ilaha illallah.
Ñun ak ñoom fa lañ jëm. Eh, xeex dina am suñu biir de. Xeex bu métti dina am suñu biir parce que dafa am doomu xaraam yoo xamante ne dañoo falu.
Fii laa la ko waxee. Diomaye.
Foog ne ñoom ñoo gën ñi faluwul.
Diomaye Diomaye verra Diomaye verra les yeux Les yeux de la population.
C'est ça le problème.
Xam nga les yeux rouges de la population.
Et en plus ils veulent nous divertir avec APR, te APR nekkatu fi, kenn nekkatu fi, ñëpp daw nañ.
Mooy instant bi population bi Instant bi population bi xiif nañ, sonn nañ, mar nañ, tàyyi nañ, te chaque jour ñuy dégg ne sàcc nañ seen xaalis, waaye du ngeen laal tous. Diomaye ñooñu la nar a dajeeg na ñooñu ñooy gën a garaaw sax ñi Macky Sall doon dajeeg. Mooy nit ki nga xam ne xiif na, mar na, ñu sàcc xaalisam ba pare, ki ko sàcc chaque jour mu dem ci télé ne ko diw ba muy ko mu saaga ndeyam ba pare ne ko doo laal tous. Mooy lii ñoom Madiambal Diagne def. Madiambal Diagne de tey Madiambal Diagne ne parle plus de son entreprise bi nga xam ne 21 milliards la jël. Madiambal Diagne waxatu ci de. Léegi ay dossier politique lay wax, loolu saaga ndey la. Parce que j'ai lu le rapport, les gens ont lu le rapport. Léegi ñu toog ñu ne ñu malgré notre lecture amatul njëriñ. Yéen li ngeen, yéen vous êtes des intellectuels yoo xamante ne ji mbaam sax moo leen gën. Vous n'avez pas de réflexion. Man je billahi wallahi wa taala, si Madiambal Diagne était dans ce pays, il sera libéré. Barki salatul fatiha.
Man de loolu gëm naa
Justice bi bu Madiambal Diagne nekkoon fii mu libéré.
Daa yàqamti di daw rek.
Daa yaa xam di daw. Si Madiambal Diagne était ici, il sera libéré laa la wax, libéré. Soit par le procureur, soit par le juge d'instruction.
Libéré wuñu Mansour Faye. Mansour Faye libéré wuñ ko. Farba Ngom sax bu ngeen toogee dégg libéré nañ ko ba mu leen bett.
Waaye déggoo lim la wax ñu Yow Mansour Faye ay 2 à 3 milliards lañ ko doon toppee.
Farba Ngom.
Abdoulaye Daouda Diallo, c'est 502 milliards presque. C'est plus de 500 milliards. Il n'a même pas été emprisonné. Kenn tëju ko. Def ñibbi. Xanaa xamoo ne Madiambal Diagne lim daw. Barki Seydina Mohamed, lim daw moo tax ñu téye jabaram ak doomam. Mais si Madiambal Diagne était dans ce pays, il sera libéré, sa femme, ses enfants et son entourage même. Ñëpp la ñuy libéré. Parce que les plus grands comploteurs actuels mooy la composition du gouvernement et la justice. Ñii ñooy comploter instant bi sur le dos de la population. Madiambal Diagne daa yàkkamti daw rek, waaye bu fi toogoon kenn du ko jàpp.
Ko jàpp di.
Ay dañ koy interroger ngoon ba ko mu ñibbi.
Boo tapet rek daw.
Non, sénégalais yi xamuñu. Sénégalais yi, billaay, on ne pense même pas. Nañ toog rek bi le réveil sera.
Sonko naan réew mi problème mu autorité la ma wax na dëgg ah.
Mais crise bu mag du crise bu ndaw de, crise bu mag ngandi crise la am. Crise d'autorité bu ngand, bu nganda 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 moo fi am. Buñ demee ba tey nga jàpp benn nit, même les populations ñoom dañuy xam ne kii infraction bi lii ak lii ak lii lañ koy toppee. Il a commis des fautes tellement graves, mu dem ci le procureur, suba sa ñu ne la diw libre. Mais kay boobu kay boobaa kay xam nga da ngay xam ne lii lii la, lii lii la. Saa waay xowaan kay bu lamp tàkkee ñëpp xam ne lii ab lamp la.
Ah, loolu moom dëgg la.
Ah, mais lampe bi day tàkk, gars yi naan la non non, du lampe de, c'est parce que dafa bleu quoi, dafa bleu. Ça veut dire quoi? Maïmouna Ndour Faye dafa dem fekk un fugitif, un prisonnier boo xam ne il est recherché par son propre pays, mu daw, mu may ko temps ne ko ñëwal ci sama panel nga ñëw wax.
Non, léegi
Mu ñëw commencé nga dem dagg émission bi tout en dérangeant tous les Sénégalais naan Maïmouna Ndour Faye a été arrêté, c'est parce que on a envoyé la BIP, on a envoyé ceci. Maïmouna Ndour Faye, c'est pas un criminel, c'est un voyou comme vous rek, mais c'est pas un criminel, il n'a jamais tué de personne. Manoon ngeen maa envoyé man mi sax bu ngeen mu yónni woon ma dem ne ko nank temps Maïmouna justice moo la soxla, kaay wuyu. Mu topp ma yolos yolos ba ci prison ba.
Wallah, ils font tout un cinéma. C'est ça qui est drôle.
Tout un cinéma, Déplacer des gens armés, cagoulés, comme si c'est le plus grand criminel du monde.
Ils font tout un cinéma. Cinéma. Les fous, ces gens.
Après 2 jours, tu le relâches, ne ko demal ñibbi quoi.
Tu prends les Sénégalais pour des gens qui ne réfléchissent pas. Après ñoom ñooy toog di ci débattre la justice lay na. Man de léegi kun jàpp, man léegi dama noppalu de, moo tax damay neexal sama xol bi. Léegi kun jàpp damay xam ne bu ñibbee daa war a ñibbi, bu ñibbiwut daa war a ñibbi, ma toog xuwaan. Man léegi li ma nekkee ci lii bi moo neex, kun jàpp damay xam ne day ñibbi.
Kona xam nga lu drôle ci mbir bi, xam nga yow munoo nekk ak waa APR di jot ak moom. Léegi yow, à chaque divertissement nga génneel ñu APR, tegal ñu ko ci suñu kanam, ay Madiambal Diagne, mais ñooñu ñëpp Macky Sall la ñu àndaloon. Ñooñu seen cas askan wi atte na ko. Li ngeen war a def mooy la justice.
Juan, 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 les insultes sont interdites par la loi. Je ne te dis pas que ay quelqu'un qui porte une partie des prérogatives du président de la République, man ko naa saaga ma, loi bi daf ko interdire. Kon ça veut dire que ne ku taxaw saaga le premier ministre, da ngaa commettre infraction boo xam ne loi bi daf ko interdire. Mooy ça veut dire que da nga saaga nit koo xam ne loi bi daf ne kenn amul droit saaga kenn. Ñaata nit ñoo fi taxaw fii te kenn du leen jàpp sax, ma naan dañoo ñibbi.
Bu dul côté bii di côté ma xool bii la sax bii
Man dama noppalu de.
Mbeen sa micro, Mbeen, Mbeen.
Bii la.
Nga won ko ne ko daa
La guerrière, na nga fexe ba man
Tëj leen micro Mbeen.
Ne ko guddi du nelaw, day jooy rek.
Men tëjal sa micro bi. Man la guerrière, xam nga lan moo ma yóbbu ci métin bi? Xool Sonko ak sa ceeb yi, du sama 100 francs du ci dugg. Ma ñëw añ ba suur, raxas sama loxo yi, parce que ceeb bi bu mu dugalee sama xaalis du neex, wàññeeku ñibbi, nekkaat sama jàmm. Bu ma xëyee dem liggéeyi. Man lii laa seq ak Pastef léegi. Sama passe bi moom Jomaay du ko jege, dootu ci dugg. Man Jomaay du dugg sama compte bi.
Léegi Léegi kona pour leeral sax li ngay wax ni mooy tey, est-ce que Diomaye Faye am na fit ne tey comme ni kii di def, day dajale ay nit pour wax ak ñoom?
Pare na ci dugg, noppi na ci.
Tey moom bu demoon ci mbooloo, gis nga yéen, c'est-à-dire patriotes yi ñoo war a préparer loolu.
Voilà.
Ndaje yu muy dem ngeen affiché photo martyr yi di ko woon mu koy gis.
Ma wàcc sama bagage wàcc, nga naan ma Jomaay ba dee man Jomaay damaa ñemee woo.
Ñëwee woo kenn parce que ci fen la nekk, nekkul ci dëgg. Ànd ak waa APR ba pare naa fekk mënta weesu nga naan ouais, je suis le président de la République de tout le monde. Yow, est-ce que c'est tout le monde qui t'a élu? Yow ñu la doon la rey ci biir kaso bi, booy xeex ba nga génn. Yow Diomaye Faye heure bii nii pour mu am fit sax
Da nga naan ko est-ce que c'est tout le monde
ah.
Est-ce que Sénégal yëpp ñoo taxoon ngir dee ngir mu falu?
Waaw kona
Loolu nga koy laaj ba pare.
Yéen ñaar ñi doy na. Ci suba ba tey yéen a ngi ratatati rek, doy na sëkk nag ak bar.
Voilà. Donc Donc yow comment tu peux dire que
Kii moom di mel ni tubaab bu dafa donc donc doy na.
Ah, est-ce que du ma ndey xaru nga di ma ñaanal njëggal.
Mais c'est grave les gars, bilaay la guerrière lu ñuy wax ni.
Ah Est-ce que du ma ñaan Sama xol bi, barki Seydina Muhammad, ni muy metti la est-ce que du ma xaru nga may ñaanal?
Boo xaroo fii day gën a neex rek. Demal. Waa léegi
Jomaay de même bu foolee ko amul fit dem toog njaga ñaaw, njaga ñaaw lañ koy fekk.
Yow xar laadum bu Sonko Laadum moom pause na.
Baax na.
Yow bàyyi li yow putain.
Non.
Laadum.
Waaw.
Laadum, sànq dama fee nekkoon ngeen ne ma léegi naa arrêté ba ñëw ñu commencé waat.
Ñaaw lañ koy fekk taal toolu baayam.
Waaw, waxal.
Ah laadum.
Waxal, waxal.
Laadum, comme nit ñi dañoo joxe seen xaalis yi, loolu il faut ñu ñëw ci di ci wax ñoo xam ne seen xaalis bi dugg
Non, waxal, waxal ko, waxal.
Waaw, dugal leen, dugal leen kañot baa ngi noonu.
si na.
May may leen laa mu wax.
Waaw, d'accord. Léegi ñu ñëwaat fii.
Nu mu gën a safee rek noonu lañ ko gën bëggee.
Ñu ñëwaat fii nii. Sala, suñu Sala joxe na 20 000. Ah Sala, merci beaucoup Sala. Sala joxe na 20 000. Ah yaa ngi may dégg kii Sala Sow, merci beaucoup ma belle, kontaane nañ la bu baax a baax a baax a baax a baax. Moussa joxe na 10 000, merci beaucoup Moussa, kontaan nañ ci yow, merci beaucoup. Alice 5000 francs, merci beaucoup, kontaan nañ ci yow. Ah Moustapha 5000 francs, merci beaucoup, kontaan nañ ci yow. 20 000 francs Sidi, kontaan nañ ci yow, 20 000 francs. Ay ci ñu daal di ñëw Barham 3000 francs, merci beaucoup, kontaan nañ ci yow. 5000 francs Lodia Mbaye, merci beaucoup, kontaan nañ ci yow. Ah, ma xool 5250 bokk, ay ca 5250 la def, merci beaucoup. Ay ca ñu daal di ñëw ci Soda Mbaye. Soda Mbaye 13 000, merci beaucoup, ñëw na. Issa 12 000, merci beaucoup, ñëw na. 12 000 20 francs, 13 000 20 francs, Soda Mbaye ñëw na, Issa ñëw na, merci beaucoup. Ah ay ca ñu daal di avancé waat, daal di ñëw ci Mamadou Samb. Mamadou Samb 5500, merci beaucoup, kontaan nañ ci yow. Ah Jatu 2000, merci beaucoup, kontaan nañ ci yow, ñëw na. Ay ca Seynabou 3000 francs, kontaan nañ ci yow, merci beaucoup gars yi. Miranda, kon ñii ñoo ci desoon te tuddaguma woon seen tur yi. Merci beaucoup, kontaan nañ ci yéen. Di leen wax ne duñu arrêté, dañoo bëgg a yokk mbana yi rek. Lu ñu gën a mën a yokkee mbana yi, mbana yi gën a yokk rek. Ku ñëw na laajte waañu la guerrière.
Yaa foo koy toggee, foo koy toggee?
Traiteur, gars yi dañoo civilisé, traiteur la ñu fay. Ñun dañuy bâche te ñun séddale rek la ñuy def.
Ah traiteur. Ah, foo koy séddalee, foo koy séddalee?
Stade dañuy bâche foofu toog pour waa panel.
Ah ok, kon baax na, damaa yaakaar ne daa am foo koy séddalee sax.
Waaw. Li Ousmane Sonko naan ñii ci panel bi rek may défendre, moo tax dañu bëgg a def benn bande, benn affiche, bind ci waa panel, taf ko ci bâche bi, ku ñëw añ si incha Allah. Yéen ñi fi newul nekk Europe, ku am gan gu war a wàcc si, ne ko boo demee laajal la guerrière wala nga laajte ñoom Kona, mais bul laajte mukk ñoom Miranda, ndax boo laajtee Miranda doo añ ndax ñëwul ci bés bi. Boo laajtee Juan doo añ ndax ñëwul ci bés bi. Kona mii di leen wax moo njëkk a joxe ca joxe yi njëkk ya. Moom xam nga ne bu Seydina Ousmane Sonko wootee mu nga ca biir, yéen rek lay lëre. Voilà, kon gars yi yokku leen joxe bi rek ñu mën a defar berne gan yi incha Allah.
Man de suñu waa koñ yëpp laa nar a indi nag ñu añ. Xam naa li ma ko gisee moom danaa añ lu ko ëpp moom.
Sang bee ñëw. Waaw, léegi nag sang bee ñëw, il faut ngeen comprendre que ni sang bi moo woote, dafa war a fees. Ah Miranda, xam naa li nga cotisé de, li nga cotisé benn cunwaaru ceeb lay mat, loolu nañ ko xam.
Ah.
Mu ne li ma ne ko li nga cotisé doo indi kenn parce que benn cunwaaru ceeb lay mat, loolu comprendre xam naa ko.
Ah, Yàlla baax na, Suñu waa koñ yëpp laa indi de moom.
Non, ci kudd ci noir.
Boolu benn boolu ceeb la cotisé.
Nekk kudd ci noir.
Mais Miranda, est-ce que xam nga ni ceebu jën la ñuy toog ba am beurre ak sëdd ak yaa?
Ceebu jaga bu am bu am.
Waa ceeb.
Ceebu jaga nga naan ceebu caga moo ko tay de, dafa réew,
Ceebu jaga la ñuy wax, kenn du wax ceebu caga fa.
Ah dak baleen ma.
dafa xamadiku li ci moom moo xamadiku.
Léegi beneen bi, yeneen trois mbana yi tamit ceebu ndawal lay doon, mais ceebu ndawal yi gars yi nee nañ nañ defar michu bu ndaw teg ci kaw, ceebu ndawalu michu lay doon, loolu lañ wax Miranda, loolu la gars yi def de.
Jomaay tey xëy woon naa de, waaye 750 nga ma dénk nag sa réew mi na nga ko xam.
Yow de dinañ la dénk 750 ndax da ngay dugal ñu ne la livré ñu doo ñëw. Ay ca nday ñëw na, am na benn nday bu ñëw, bu dee mu ngi ci live bi.
Jomaay
Merci beaucoup nday, 5000 francs ñëw na, kontaan nañ ci yow nday, merci beaucoup, bég nañ ci yow de. Yàlla na sa jàmm yàgg, agsi na bien reçu nday. Bu dee yaa ngi ci live bi rek tàllal ma sa loxo nga defal ma signe.
Jël leen numéro bi 70 la 992 98 astaghfirullah 30 02, dugal leen mu gaaw.
Bas Jum yow moom amoo kii, amoo morom, merci beaucoup.
Bu leen xeeb nag, bu leen xeeb, même 100 baax na, loo am dugal.
Ma ne ko ci Bas Jum yow amuloo morom nday, merci beaucoup, 5000 bi dugg si na léegi. Ay ca gaay ñu ñëwaat ci cagnotte bi rek, fëgg leen rek mu jóg, mbana yi mun a yokk, na mbana yi mun a yokk rek, na mbana yi mun a yokku, na mbana yi mun a yokku.
Ay pa lambale, pa lambale de dina entraîné ba sonn, xaw ma temps yi dafa am gel bu bees, xaw ma rek. Génnal fii, Yàlla baax na.
Gaay ñu tapote waaye ñëpp tapote. Ay ca ñu tapote ñu avancé, ñu tapote ñu
Xanaa xamoo ne le 8 bi il y aura après le 8 de Sonko wax na ko, waaye il y aura après le 8, parce que man mii am na lu mu war a wax la après le 8 laa ko war a wax.
Oye Kona mi mënuñoo dimbali yow ngir Yàlla ñun ñu am jàmm.
Sama déclaration bi kay bu ma ko defee moom dag may indi laaj moom kooku moom après le 8 kay say boo chaque jour nga teew ci sama appel bi. Après le 8 kay barki Yàlla su ma waxee dag may indi laaj ay kenn mun dara.
Tey nga tey baax na, demal ñëw ñu lay indi laay añ. Kona Kona may ñu jàmm.
Su may wax di nga indi laaj de moom.
Kona may ñu jàmm.
Foo séenee ma taal live say ma ko daw te xam ne sa añ bi nar naa.
Adel Mendy, Adel Mendy 14 000 yi dugg na. Adel bu dee yaa ngi fi nga def ma signe. Adel sànq dafa mel ni li mu ma la woon. Adel bu dee yaa ngi fi rek nga def ma signe. Man gars yi bu dee ñu fi nekk ñëpp nañ ma def signe. Moussa Ndiaye 65 000 francs ah. Bu dee yaa ngi fi rek Moussa nga def ma signe. Man gars yi bu ñu ma defoon signe nag ci live bi lu may neex a ngi noonu. Buñ ma doon tàllal seen loxo yi.
Te xaar ma ñëw, man am na appel bu doon dugg sama téléphone bi.
Gars yi tapote leen ngeen partagé. Adel merci beaucoup ma belle, egsi na bien reçu ah. Yàlla na sa jàmm yàgg wute nga Kona de. Kona de njëgu xaaju cunwaaru ceeb la fa joxe. Doo ba pare nag benn plat rek ngay lekk de, parce que li nga joxe njëgu benn plat la, jarul ngay pause. Yaa yee di daw noonu. Gars yi kontaan nañ ci yéen.
Laaj jël naa numéro, dina am ku ma la booleel comme ça ma
Ñu ngi koy wax
D'accord wan Branco, kontaan naa ci yow Juan.
dugg.
C'est très important que ñu.
Xaar ma may ñeneen ñi, xaar ma may ñeneen ñi ñu dugg ba pare. Miranda ay ca kii wal nu ñu koy waxatee sax cadre live bi.
Pastefiens, les patriotes, Que ni ñu gëmee projet bi démb, tey lañ ko gën a gëm, te suñu leader soxla na soutien boobu jamono bi nga xam ni mu ngi subir ay pression de toutes sortes, pression au niveau local, au niveau international, eu égard au choix économique ak politique yi nga xam ne war na ko jël ak institution de Bretton Woods yi,
Kan may wax? Kan may wax? Révolutionnaire da nga
Kontam bi.
rigueur budgétaire bi nga xam ni imposé na ko fii au niveau.
Révolutionnaire, defaaral demande nga yéeg, peut-être da nga taal rajo wala dara dem. Léegi xaar ñu jëlaat keneen. La guerrière, yaa ngi fi, doo wax tuuti si kii bi.
Miranda, waa maa ngi fi. Bu fekkee keneen ñëwul, ñu profité rek wax ci cagnotte bi.
Xaaral ma wàcc encaissé xaalis bi.
Beaucoup, kontaan naa. Gars yi ñu dugalaat ci cagnotte bi rek, sedd na de tawarul sedd, ndax gars yi fi mu nekk nii dañoo bëgg a dugal añ ba suur, ah balaa pro di ñëw ñu naan attaaya wala ñu naan café Touba, jàkkaarloo ak sang bi son excellence. Ñun Pastef nag bëgguñu jël xaalisu état. Xanaa nag état ñun war nañoo mën a may jàmm, wax dëgg neex Yàlla, ñoo xamante ne lépp ñoo koy defaral seen bopp. Kon ñun est-ce que ñun lu jógee ci nguur ñun war nañoo yab ñun? Billaay jiji wax na ko tout à l'heure, buñ ko nangoo rek ñun ñoo ñàkk fayda. Ñun maanaam soxla ju ci ñoom dara lu dul na réew mi baax. Tey bu njëkk, tey ndajam politique bu musaana am tey, ñooñu ñooy jël seen xaalis di ko joxe, jël seen t-shirt. Mais Miranda, t-shirt bi ci gën a yomb 5000 francs lay jar, bi ci gën a yomb laa wax, 5000 francs lay jar. La ko suy di jar 10 000, 8000 francs. Nañ waxante dëgg, lépp ñun ñoo koy jëndal suñu bopp. Yaayu askan bi sànq xaalis bi mu yónnee pour ay t-shirt am ci man la jaar pour mu dem ci sànka. Mais yaayu askan bi faluñu ko dara, jiji mi faluñu ko dara, yow faluñu la dara. Mais dañ daan gis tey politicien bu fi mësana ñëw, loolu lépp yow yaa koy defaral sa bopp. Seul parti Pastef mooy jël engagement boobu ci ay militants wala ay sympathisants ñoo koy jëlal seen bopp. Kon ñun bu ñu waxee ci réew mi dañ cee war a wax, bu ñu ci waxul dañ cee war a wax, parce que intérêt réew mi moo ñu tax a jug, du suñu intérêt ñun. Kon gars yi ñu tappate partagé. Adja Mbène dafa mel ni sànq tijji na micro, ma bàyyi ko mu ñëw rek.
Guerrière.
Waaye yow Adja Mbène.
Namu naa la de.
Adja Mbène, ci loo ne?
Maa ngi ni namu leen yéen ñëpp rek.
Bilaay maa la raw, yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi ci jàmm bu baax, alhamdulilah.
Yàlla na jàmm yàgg. Gars yi tappate leen.
Amin yaa rabbi. Ñu ngi kontaan ci taxawaay bi.
Yàlla na jàmm yàgg.
Déggoo dem maa ngi lay toon ci live bi, mais nekk ko fa, maa ngi naan ka ne ko mu jox ma cinq mbana.
Waa.
Ah, macha Allah, Yàlla na suñ borom xeeb dolli.
Amin ci barke Alxuraan, amin yaa rabbi.
Yàlla indi teraanga goo xam ne sax kawe na sa njort. Parce que nag li nga wax rek ci laay revenir, mooy que Pastef moom, li ma gën a nawee Pastef mooy bokkut ak politiciens yi fi nekkoon.
Amin ci barke Alxuraan.
Mooy que booy dem dinañ la jox 5000 francs waa dinañ la jox 5000 francs CFA nga téye, teg ci jox la tiset wala ñu jox la tisi nga soog a mën a dem, jox la car aller retour.
Maa tëj sama micro pour déggante bi
Pastef nag lépp ñoom ñoo koy defal seen bopp, muy cellule yi, mooy ñi ñu monté, muy bureau yi, muy communauté bi, xale yi, ndaw ñi, ñëppay jóg takkaayu. Ñi amul sax da ngay gis ñuy forcer pour def, parce que Pastef moo leen jaay projet boo xam ne jaral na leen ko. Te projet bi mu ñu Pastef jaay ba tey mu jaral ñu.
Mais doguma la nag si sa maa ngi jéggalu bu baax a baax. Alassane Samb, bu fekkee yaa ngi may dégg, 10 000 francs bi dugg si na. Merci beaucoup, bien reçu. Ay ca Mbène, continuer.
Ok, garaawul. Dégg nga, Pastef mooy lii bi nga xamante ne parti, seul parti boo xamante ne yow nga bokk ci, fierté lay doon si yow, ndax ëllëg suñu demoon ba 60 ans yi nga xamante ne war nañ ko fi teg Pastef mu jàlli, suñu doom ñëw duñ leen wax mukk ne seen yaay yi ñoo fi lekkoon xaalis nguur gi wala seen papa yi ñoo fi lekkoon xaalis nguur gi. Lan lañ leen wax kay mooy seen yaay yi ñoo daan cotiser di jox nguur gi, seen papa yi ñoo daan cotiser di jox nguur gi. Kon loolu fierté la si ñun ñëpp, fierté la si Pastef waa yëpp. Ñun yii nii ñu commencé di def nii pour ñu nekk ci di concentré wu fàtte suñu bés bi. Man Mbène moom nekkuma ci, man suñu bés bi rek moo ma ñor, muy que en tout cas man fii ma dëkk man muy Touba, incha Allah rabbi ma nekk Touba, nekk commune de Darou Salam Typ, incha Allah rabbi bu neexee Yàlla dinañ ñëw, dinañ toog ba mu tas, dinañ ñibbiwaat ci jàmm. Ñun loolu lañ focus, si loolu lañ focus, si loolu lañ nekk di wax laa nag sawaan bi ñu ngi ci ñun waa Typ nag ñu bàyyil añ ñi dina ñëw bu neexee Yàlla. Communauté Touba bi moom dafa mel ni sax tey lañ gën a bëgg Sonko, amul fooy jaar te duñ la wax bés bi.
Man lii dama foog na sax dafa am leneen lu ci rax boog lu doon bëgg kese.
Mais ku ñëw laajteel waañu waa panel bi, waañu waa panel rek, waañu waa panel bi, panel bi rek laajteel Jeex na.
Loolu kay force la. Waañu waa panel bi la ñuy ñëw toog fa di raaj ci nekk ci lépp nag bu neexee Yàlla. En tout cas ñu ngi leen di kontaan te di leen bëggee. Gigi moom sama papa moom wax dëgg fa Yàlla mention spéciale. Moom ki bëgg bëgg na ko pare, kenn mënu ko dindi ci moom, vraiment kenn mënu ko dindi ci moom. Leneen lu gouvernement bi di def nag loolu 2029 léegi mu ñëw, jaru sonn. Ousmane day toog biir palais incha allah rabbi, fal ay député am, fal ay ministre am, yëkkati drapeau Sénégal ca kaw, Sénégal nekk ca kaw a kaw a kaw ci Afrique. Afrique bés bu Ousmane toogee lépp luy Afrique laa la wax, Sénégal moo ciy gën a taxaw incha allah rabbi. Sénégal li muy métti nii 2029 dinañ xaacu naan nan la affaire yi yombee nii, nan la neexee nii, parce que Ousmane Yàlla moo ko faral te Yàlla ku mu faral da ngay falu ba àdduna di tukki. Merci beaucoup.
Mouton laadum bali bali.
Wax yooyu nga xam ne
Mooy bàyyi, merci, kon comprendre nga, mooy bàyyu Miranda Jiji Jiji la.
Papa la nag ba Gigi sama papa la.
Xoolal maa ngi xoolal maa ngi fii moo tax parfois duma mën wax.
Gigi du si kenn Gigi laadum la Laadum xraas la nag.
Gis nga fi ma nekk laa.
Ah d'accord.
Moo tax parfois du mu mën wax.
D'accord, yaa ngi ci suñ doom bi, seetal ma ko Miranda.
Dina ko dégg may
Seetal ma ko bu baax, Yàlla na Yàlla fëgg boppam ci barke alquranul karim.
Amiin. Waaw sax de mu ngi noonu, moo tax parfois may tëj ci bi micro bi, mais maa ngi lay dégg, dégg naa la nga naan laa doon bali bali.
At bëy, waa bëy anamu bëy, yow bëy bëy sa waa tim bi ñu ngi nii.
Visa mooy béy.
Sa waa tim bi dañoo teggi seen loxo, sa waa tim bi teggi nañ seen loxo. Waaw.
Ah.
Waaw, tim bi dañoo teggi seen loxo.
Ah,
Assane Alassane Samb, bu dee yaa ngi may dégg, ah bien reçu ci 10 000 francs yi, merci beaucoup.
Macha allah, jërëjëf patriote yi.
Dañoo teggi seen loxo de, baratul de, na bar na bar.
Bar leen, bar leen nag, acca waay tim bi waay génn leen, fëgg fëggasu leen, fëggasu da ngeen di fëggasu rek affaire yi
Waaw dëgg neex Yàlla. Ceeb bi bu leen mel ni Miranda ak Visa, bu leen ci mer bi lay buñ ko lekkee mel ni lekk ngeen jarul mer ah.
Fëggasu leen rek, bu ngeen fëggasu affaire yi wadd, li wadd rek ngeen dugal ko foofu, dégg ngeen.
Maanaam dinañ ko filmer, buñ ko filmer ngeen lekk ko mu jàll.
Tim bi. Da ngeen di fëggasu rek mu wadd.
Yow Lapisi nga ne lan? Lapisi, Lapisi, yow benn mën a ceeb sax laa la waroon sas. Yow su ma la laajee ki ñu da nga war a sant Yàlla. Mbana ceeb laa la naroon sas, mbana ceeb, mbana ceeb laa la bëggoon sas, mbana laa la bëggoon ne la mbana bi spécial yow yaa koy fay. Kan moo am doole? Yow Lapisi, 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 dama ne la nga ñëw, dama ne la nga ñëw, li nga war a dugal laa la wax nga dugal ko, loolu laa la wax. Dama ne nga joxe, foofu laa yem. Joxeel, yow moom kenn mënu la ci dara, joxeel. Dama bëgg a togg mën a ceebu jën, sa wàll nag dinaa la ko indil. Waa Assane, Assane 10 000 ñaari yoon la ko joxe de. Assane joxe na 10 000 sànq, joxe waat 10 000 sànq. Assane, bu dee yaa ngi may dégg, beneen 10 000 ñëwaat na. Assane Samb, Assane, bu dee yaa ngi may dégg nag kay. Assane, bu dee yaa ngi ci live bi di ma dégg, dimbali ma nga ne ma maa ngi nii. Ay waay Assane, dimbali ma ma xam ne yaa ngi fi. Assane, Assane, damaa am noon fii, Lapisi sama noon la. Yow man Assane. Dama ne doole boobu Lapisi, doole boobu mooy suñu doole, moo tax ñu bëgg fee def loo xamante ne Lapisi parti politique sain musu ko def. Laaju ñu. Merci beaucoup, merci beaucoup doom baay, jaajëf, merci beaucoup, bien reçu. Ah, maa ngi lay tudd depuis sànq, Alassane, Alassane Samb, maa ngi lay tudd depuis sànq.
Dugal nga benn 10 000 bu njëkk, après nga dolliwaat beneen 10 000 muy 20 000 francs. Alassane, merci beaucoup mon frère, jaajëf, kontaan nañ la bu wér a wér a wér. Doom baay, bëgg nañ ci yow, merci beaucoup en tout cas, jërëjëf, kontaan nañ bu baax. Yàlla na ko Yàlla ful, def ko lu baree baree bari ci barke Alxuraan. Waaw, bëgg suñu leader bi, sopp ko rek, bëgg a wan gars yi suñu doole, ne leen bien vrai que ñu ngi ci nguur, mais lijjantiwuñu nguur, suñu yoon newul ci alal ju nguur am. Nguur lu mu yor, adduna bi yëpp a ko asafula, Sénégal yëpp a ko bokk, na ko def ci Sénégal. Mais ñun li nga xamante ne mooy suñu parti, li nga xamante ne moom lañ toppee président Ousmane Sonko, ci suñu dërëm ak suñuy ñaar dërëm lañ koy defee. Mu nekk lu barkeer, mu nekk lu am barke, te ci lañ nekk nii, gars yëpp ci lañ nekk nii. Dañ ne woon 4 mën a ceeb, mais actuellement ñu ngi ci 6 mën a ceeb. Billahi, bu ñu amoon 10 dañuy jël, bu ñu amoon 10 baas ñu ne waañu waa panel, parce que ñun waa panel, ñun dañoo war a taxaw wane suñu bopp, parce que président Ousmane Sonko boo waxee danaa.
Waa live bi na ngeen def.
Eh Jiji, Sanka moo ma seet si sama kër nag, bul ne sama far la, dafay ñëw rek, dégg nga, rek indi t-shirt yi.
Yéen kañ bu fekkee bi moom faram toog seetaan teeg lekk kër jàmbur yi ngeen koy defee, continuer leen rek, di ngeen ci am ndam.
Voilà. Sanka ñëwal, maa ngi nii Sanka.
Sanka ci boppam doomeram la, taxawaalu rek lay def.
Sanka, jigéen lay yàq ci live bi de, jigéen lay yàq.
Taxawaalu rek lay def doomeram la, këroo kër mu taxaw fa naan drame yéen taxawaalu yi moom.
Noy mu waale génne waale sa t-shirt yi fii nga won ko ñii, génne nii.
Jiji, sama livraison fay ma ko laa la wax.
Ah waaye yow, balaa ngay xuloo ay livraison doo agsi, nee na yow càgga nga. Ma ne ko yow Sanka daa ñëw nii rek di ma seet si, bàyyil yàq der.
Fay la.
Man de wax.
Oui.
Waa ñi seen wax.
Sanka moom waroo ma woon defal casquette bu weex waaye.
Non, ak ay kii mënoon def yëpp
Waaw, wuyul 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 sa wuyul.
Jiji, lu xew?
Sa maam lañ wax moo dee.
Yow naa la noox yow.
Looy nokk?
Yow.
Man nga maa mën a nokk nga nokk xul.
Leer na. Xoolal, man waaj naa sama kii Jiji.
Jono jugal am, jugal am, teel teel tàll. Indi non, indi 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 ma teel, indi indi ma teel ko xam yow taxawal ni nga tàll.
Jiji, maa ngi ci wàccaay dama ne ngeen waaj Seydina Ousmane Sall may woote.
Man de wax naa ko, béy naa ci sama waara ba pare, pare naa ci nag.
Ah, mu ngi nii de, moo woote. Gars yi T-shirt yaa ngi nii, Lacoste du moins.
Xoolal.
Coton 100% la.
Ok, wàccal ñu gis ko bu baax Sanka.
Def leen seen commande cher.
Gars yi xool ko. Ok, noonu.
Ba ma ci yónnee.
Ah kañ, pourtant am na buy jëm France. Jiji, waxal ban couleur nga ci bëgg.
Boo bëgg ma jox la.
Couleur moo am, ma xool couleur yi moo am.
Tàll la.
Instant benn couleur bi rek.
Benn couleur, parce que dama ne ko
couleur bi nga bëgg.
Waaw, jox ma ci benn rek, bii rek baax na.
Tala, merci beaucoup, gis naa Wave bi sànq, merci beaucoup ma belle, kontaan nañ.
Nga ma jox la ban Jiji?
20 000 yi, merci ma belle.
Man sama panel bi ay gor rek a ci nekk.
Voilà, nee na rouge bi la bëgg, rouge bordeaux bi. Tourneel ma xool ci ginnaaw.
Rouge bordeaux, rouge bordeaux ak
Simple, mais là c'est bon, mais ci kanam loo def ci kanam sànq rafet na trop nag.
Rouge bordeaux ak lan moo am?
Sonko.
Gars yi commandé leen, Sonko moo woote. Le 8 novembre.
Novembre tey lay le Louvre.
Waaw, yónnee ma.
Rafet na, lu muy jar?
7000.
7000 lay jar.
10 000 laa koy jaayee.
Mais Jiji nee na bu dee yow 10 000.
Ko jëndee fële, man mu waroon ma may, moom waroon na am ñàkk jom sax.
Nee na dëgg ndaay.
Yow yaay xalif général bi.
Kii genn wàll gi ñu dëgg seen ndey lañ.
Si sama ndeyooy Jiji.
Mu waroon ma di may.
Jiji, lu mu lay defaral yow XL?
Non, boo ma XL ma L sa ndey rek, man lu may doyee XL?
Looy sol M?
Man taay fin laa di.
Waa kon na la defaral L kase.
Waaye coxalaan la, maay xar mi gën a ndaw ci xar yi.
Yow kay yaay xar yooyu dul ñor.
Ah, damay yàpp sa sama yàpp gën a gaaw a ñor bi sa bos doomeram. Ñu topp bajo bi kenn gisul. Am xar.
Oui, sama ndey maa ngi gaañu. Sànq ana écharpe bi?
Écharpe amul.
Sànq nee na gaale wutaloo ko écharpe.
Casquette de laa ko am na.
Boo leen gisee ci manifestation ñu ne dañuy jaay seen yu dëgër yi, yàpp yu dëgër yi. Booy jir ñoo bàyyi, waaye ñoom ñëpp a ñagas, patriote yëpp a ñagas.
Nal gars yi ñu def seen commande bi
Seen yaram yee fekk ngelaw Sénégal maa xallaa dañoo ñeme ngelaw.
Jiji Alassane Samb mi bu dee ci sa team la bokk, ah, yónnee na ma 20 000 francs. Dafa yónnee 10 000, doyul, mu dolliwaat.
Alassane gor la.
Sama doom bàyyi la, moo tax mu baax. Ji wuy ma yow.
Waaw.
Ak Adel tamit dugal na xaalis bu bari. Jiji, commandeel sa gars yi, nañ commandé ci Lacoste yi ak kii yi ak casquette yi.
Waaw, man bëgg naa casquette, benn casquette ak benn kii.
Lacoste. Waaw, d'accord.
Dañ ma ci jox, dañ ma ci jox. Man lu ngeen defar rek normalement da ngeen ma ci war a jox gratuit. Man maay magu poste bi. Da ngeen gorewul rek.
Boy Jiji.
Waaw.
Sanka, amal jom nga bàyyi Jiji.
Jiji.
Sanka, génne liñ ci moom, génne liñ ci moom.
Sànq yow soo bàyyiwul sama papa naa la noq.
Yow maa Miranda, sa papa dinaa ko noq.
Naa la noq.
Naa ko na ma wàccee ma Jiji.
Naa la noq, naa la noq.
Jiji, yow Miranda naa noq sa baab. Ah, yow yaay laadum léegi.
Toog ñu dima yekk.
Laadum bu mag.
Nga ne
Man maay laadum bu mag bi, naa la noq.
Noqoo kenn.
Waaw, baax na.
Kenn fi ngay toog ñu dima yekk musiba te doo wax. Toog
Mais si papa, man maa ngi wax de, pourtant yow yaa déggul rek.
Doomu tubaab ba gën a yées ci li Yàlla bind.
Pourtant wax naa ko, naa ko noq de.
Boy maa ngi ñëw dawal.
Sanka, yow lu ñu lay jox?
Yéen ñaar fi ngeen may jox 16 000.
Nee na ma bilaay yaag sa damay jomaay lay def lu may doyee jomaay ci sama yëf. Jomaay ba ma Ousmane génne kaso, ñu génn kaso parce que
Non, bu weex
ma soxla ma taxawal kat.
Bu mu nga boole ko balaa.
Waa tàggoo leen ñu wàcc mbenn yéen ñëpp.
Papa Gigi.
Man nuyu naa la.
Yow danga maa bàyyi léegi de.
Bilaay mbenn bàyyi
Ba ma xasee ba tey yëgatuma ci benn live.
Waa déet nag mbenn yéeg na ku tëj micro mbenn, ku tëj sa micro.
Naa dugg ci live nga naan ba tey yëgatuma ci benn live.
Waa déet, del dugg nag, del dugg mbenn, del dugg, del dugg laay.
Dinaa bàyyi naa kañ, bàyyi naa de.
Del dugg, baal ma, man duma la xas, man duma xas wuri ñëw na.
Daa mel ni Miranda daal nga gën a bëgg, waaye garaawul.
Déedéet, déedéet, man bëgguma ko de.
Moom da nga leen di yemale.
Bëgguma ko de. Yaay fee am naa yeneen doom sax, am naa yeneen doom yi bokk ba ma leen amee ba léegi. Sall, nuyu naa la, nuyu naa leen yéen.
Xaaral ma envoyé photo bi ma sol, xaaral ma envoyé la fii.
Nuyu naa leen yéen ñëpp, di leen jox seen wàccuwaay, di leen ñaanal jàmm, tey ñaan Yàlla defal leen ko ba ñu doxaat daje. Di wax ne yéen ñëpp préparé leen. Ku am mbokk Sénégal, woowal say mbokk. Marème, nuyu naa la. Woowal say mbokk, wax leen daje Ousmane bi daje bu am njëriñ la, daje bu am solo la, daje système bi la, daje mottali la. Mooy dañoo natt natt gu cëkk war koo mottali nag ci daje bii. Daje bii lañ ko war a mottali pour wan système bi ah cuub ngeen suñu njaboot gi, waaye ba léegi nag askan waa ngi taxaw di leen xool. Askan wi Ousmane yoroon ñi ngi fi ba léegi. Yebaate gu metti geeg yappar yappar gi yépp lii la rek, mooy dañuy natt Ousmane ndax nit ñi bàyyi nañ comme déet. Jomaay def na defa defa def ba xëy suba bëgg a yaakaar ne ñëpp bàyyi nañ Ousmane, moo tax nanguwuñ koo faale ci dara. Ministre ya mu faloon ak yépp, ñoom ñëpp ñu tëjal ko ay bunt, di ko jaay ay guuxi lex te mu jox leen teraanga. Léegi nag woote bii day définir mbir mi, ndax askan wi li Ousmane bëgg lañ bëgg wala ñoom li ñuy def loolu lañ bëgg. Comme ñoom liñ fi gouverner boobu ak léegi neexuñu, nañ leen ko woon ci daje bii. Ñun ñëpp ñu génn lang ci ginnaaw Ousmane, woon ko ne yaay dog buumu gàcce yi, yaa mën a faj sunu aajo. Kon na ngeen génn yéen ñëpp ñu daje le 8. Dégg ngeen, maa ngi leen di ñaanal jàmm nag, tey ñaan Yàlla yóbbuñu ci ak jàmm te bu kenn manqué. Yal na ñëpp ànd ak wér, ànd ak naataange, ndax bésu naataange la nag le 8, bésu naataange la de, borom naataange gi moo woote. Kon maa ngi ñaan Yàlla képp koo xam ne feebar nga ci diggante bi, yal na la Yàlla may wér. Képp ko amoon gàllankoor, yal na Yàlla sottil gàllankoor yi. Yal na leen Yàlla may gudd fan ba ngeen fekke le 8. Xiirtal leen yéen ñëpp ngeen mën a.